Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Waxi Imam Dramé bi, li mu ne Jomaay bu demoon ak Bassirou Kébé, Serigne Bassirou Kébé élection, Serigne Bassirou Kébé dana ko dóor dóor yu métti, dana ko gañe gañe gu métti. Loolu amul benn sikki sikki, amul benn werante. Waaw, amul benn werante. Te man jàpp naa ne li ma waxoon rek, gëm naa ne Macky Sall rëccoo woon lu mu dàqee Ousmane Sonko, Jomaay dana ko rëccoo lu raw loolu li mu dàq Bassirou Kébé. Man loolu laa gëm, sama ngëm-ngëm la nag. Man gëm naa ne dana ko rëccu lool, ndax dana ko coûter cher. Coûter cher bi mooy maanaam dana ko yokkal ci noon loo xamante ni mosu ko am. Maanaam lu mu amoon ci noon rek dana multiplier wu, lu mu amoon ci ay bañ dana multiplier wu, lu mu amoon ci ay soppe dana ko ñàkk lu ko ëpp ci ay soppe. Maanaam man damay dem ba mu yàgg ma yaakaar ne est-ce que lii sago la, est-ce que lii tay la? Man damay dem ba mu yàgg ma xoolaat affaire yi, ma ne est-ce que lii moo ko tay, est-ce que sago la? Parce que nag dafa am loo xam ne man yaakaar ne nit ak loo nu mënta dem, nu mënta demee, maanaam doo bañ sa bopp. Nit moo mënul bañ boppam mukk mukk. Bañ sa bopp nag, man dama jàpp ne mooy jël say noon ba pare di ko xeexee say soppe. Man dama jàpp ne loolu bañ sa bopp la, jël say noon di ko xeexee say soppe. Sa soppe yi nga xam ne gannaaw Yàlla ñoo la teg fi nga nekk, xeexal la, dox sa digganteeg say noon ba faagaagal say noon, teg la fi ñu la teg, nga wëlbatiku jël noon yooyu di ko xeexee ak sa soppe yi nga xam ne ñoo la teg foofu. Est-ce que loolu xel la? Est-ce que loolu ku ànd ak xelam wala sagom, est-ce que loolu nit dana ko def te ànd ak sa conscience, maanaam ànd ak sa sago, ànd ak sa xel? Déedéet, yaakaaruma ko. Yaakaaruma nit ku ànd ak conscience am, man yaakaaruma ne dina def loolu. Moo tax damay wax ne man dama yaakaar ne réew mi dafa mel ni dafa nekk ci yeneeni loxo yoo xam ne ñooy jël seeni décision te ñun xamuñu ko. Parce que nag dama yaakaar ne am na loo xam ne dëgg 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 dëgg, daal dama yaakaar ne daal jógewul ci moom kese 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 xanaa. Waaw, léeg-léeg am décision yoo xam ne dama yaakaar ne jógewul ci moom kese kese kese, mais yaakaar naa bu doon moom ak boppam kese kese, am na loo xam ne yaakaar naa ne du am. Waaye dàq ak Bassirou Kébé bii daal, man gëm naa ne dana ko coûter cher te dana ko rëccu. Man loolu laa gëm. Beneen bi ci topp, Bassirou Kébé, maa ngi koy wax bu mu buuse meetar, bu mu génn réew mi, bu mu ñibbi, bu mu dem fenn, na toog fii nekk doxal dëgg gi mu doon doxal. Waaw, fi mu ne sax la koy gën a man. Na toog jàmmaarloog ñi war a jàmmaarloog, raag ba naaw, jàmmaarloog ñi war a jàmmaarloog, xeex ak ñoom ci politique. Te bu xeexee ak ñoom dañ leen duma duma yu métti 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 métti. Waaw, na toog de, bu mu génn réew mi, na toog ci biir réew mi. Waaw, ku fi créé audit commandité itam, Sénégalais yi duñ ko nangu. Waaw, audit commandité, ñi ko doon wax ne am ñi ñu épingloon ci nguuru Macky Sall, am ñuy wax ne audit commandité la. Bu ngeen defee audit commandité ci Bassirou Kébé, bu soobee Yàlla askan wi duñ ko nangu de. Bu ngeen ko defee rek, ñu ni askan wi dañ leen audit commandité ñoom itam. Ku ko audit commandité, askan wi audit la commandité. Waaw, mu jeex tàkk. Parce que bu fekkee da ngeen yaakaar ne yéen a moom réew mi wala yéen a moom nit ñi, ah baax na, mu ngi suñ kanam. Réew buñ la ko dénkee, dañ la ko dénk pour nga sàmm ko, wattu ko, aar ko.
Waaye dénkuñ la ko pour nga dugal ci sa poos di def lu la neex, mel ni ku yor sa tàngal ci sa poos di màcc, bu jeex nga génne beneen màcc. Déedéet, réew du noonu de, réew du noonu de. Ana ñi ko fi defoon nañ mujjee, naka lañ mujjee? Ku ko fi defit niñ ñooñu niñ mujjee noonu ngay mujjee rek. Gàcce aduna ak àllax, gàcce koo xam ne da lay topp sa giir gi dund, amul njëriñ. Waaw, ñii nga xam ne ñi ma gis ñuy taal nii, bu dee Sénégal la, di taal ne dañuy soutenir Sénégal na wax ci détenu yi, maanaam ñi ñu tëj prison Maroc. Man dama jàpp ne ñii nii ay opposant lañ yoo xam ne dañoo bëgg a créer problème maanaam ci réew mi. Parce que loi, bu fekkee ne da nga nekk ci réewam jàmbur, loi tegu ci sa kaw, sa waa askan am lenn ci ñoom génn di taal naan nañ ko régler, nañ ko régler, yëf yi du noonu. Nim leen naqaree noonu la naqaree ñi jiite réew mi, nim leen naqaree noonu la naqaree sénégalais yëpp. Kon bu leen ci profito bëgg taal réew mi wala bëgg yàq réew mi wala bëgg yàq deru ñi fi nekk wala bëgg tilimal seeni der, te fekk li ngeen di woote du dëgg ci yéen, défendaru leen prisonniers yi nekk Maroc, waaye seen bopp ngeen di xàllal yoon pour nu ngeen mën a dellusiwaat ci réew mi, pour mën a continuer càcc gi ngeen nekkoon ci réew mi, di sàcc alal réew mi di ko séddoo. Nit bu nekkee ci réewu jàmbur, loi dal ko ci koom, nekkul ne da ngay manifester ci sa réew di taal ak yàq naan na ko régler. Déedéet, du noonu. Maroc ñoom it am nañ fi ay doom, ñàkkul ne am nañ fi doomi Maroc yoo xam ne ñu ngi ci biir prison. Est-ce que Maroc def nañ nii? Ah, loi la. Buñ koy régler it, dañ koy régler ci régler diplomatie. Donte nag man dama gëm ne Maroc ci réew yi ñuy xeex ci la bokk. Maroc daf ñuy xeex. Waaw, man loolu laa gëm. Man dama gëm ne Maroc day xeex Sénégal, day xeex Sénégal, parce que li xeex Sénégal bi, li ci jiitu mooy Macky Sall miñ fat. Sa noonu réew, ku la ko fatal sab noon la. Maroc suñu noon la, parce que Maroc bu nekkuloon suñu noon, Macky Sall du def jëf yu ñaaw yi mu def ci réew mi ak yàq bi mu yàq ci réew mi, ak coono bi mu teg Sénégal, sénégalais yeeg réew mi ak fitna ji nga xam ne lu lépp lu nit am lu ko naqari ci réew mi, boo ko xoolee da ngay foog ne Macky Sall la. Parce que bi ci jiitu mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne tey gannaaw Yàlla sénégalais yi gëm nañ ne moo mën a defar réew mi, mu xañ ñu ko. Kon ma réew mi lu fi doxut nañ jàpp ne Macky Sall la, lu fi yàqut nañ jàpp ne Macky Sall la, loxol Macky Sall la. Kon Maroc man dama gëm ne suñu noon la. Buñ ko jàppee xarit it moom jàpput ñu xarit, buñ ko jàppee àndandoo jàpput ñu àndandoo, buñ ko jàppee soppe moom jàppewul ñu soppe. Parce que bu ñu bëggoon du fat Macky Sall mais nga xam ne tey lu yàqu ci Sénégal daanaka li ci ëpp moo ko yàq. Daw dem foofu yóbbaale suñu milliards yoo xam ne kenn xamu nu mu toll, tëdd Maroc, Maroc fat ko bàyyi ko fa. Kon Maroc bu fekkoon li muy woote ci diggante moom Sénégal dëgg la ci moom, du fat Macky Sall, génne na Macky Sall bu yàgg. Rawatina nag mu tëj suñuy doom, tëj boo xam ne kenn mënul comprendre lan moo tax, lu dul bañ ak mbañal ak yeen ak der bu ñuul, bañ der bu ñuul. Waaye bépp der bu weex wala bu xonq bu yaakaar ne yaa gën der bu ñuul, da ngay nax sa bopp. Boo léegi buñ toogee ci kanamu suñu borom, da ngeen xam ndax yéen a gën der bu ñuul wala déet.